Respecter scrupuleusement la présomption d'innocence.
Oui, tudd ko fi, mais Khadim Bamba, premier ministre tuddoon na ay tur.
Waaw, li tax mooy le ministre de la Justice dafa am benn position bu muy taxawee. Quand un premier ministre cite, dafa cite ñi nga xam ne en un temps donné ñooñu seen bopp occupé woon nañ fonction ministère de la Justice. Si je me rappelle bien, Amadou Ba, avant 2019 ou bien 2019 la gën a doon premier ministre. Donc ci diggante bi yaa dafa Moustapha Ba, yàlla ko Yàlla yërëm, ak Abdoulaye Daouda Diallo.
Ministre des Finances.
Ministère des Finances, je dis. Voilà, donc aujourd'hui, impérativement un ministre ku ci mel ni ministre de la Justice moom mën na ko bañ a citer, waaye daf ci wax ji dafa am wax joo xam ne énigme la. Mooy moom ñun yàgg naa wax ne nous n'avons pas un état politique, maanaam amuñu état boo xam ne politique la. Bu ko tuddoon rek, débat bi day orienté wu sur un débat politique. Heureusement, waxoon naa fi ne les ministères de souveraineté dégguñu ko ku bokk Pastef mbaa ko politique. Justice bokkul Pastef, Ousmane Diagne. Forces armées bokkul Pastef. Par exemple Intérieur bokkul Pastef, et cetera.
Intérieur.
Éducation.
Parce que li ñu bëgg mooy dañoo bëgg maanaam loolee ñu waxoon ci projet bi, c'est pour raccorder et soigner les fractures sociales. Maintenant, ñàkk a tudd tur taxul nga mën a am loo xam ne da ngay xam ne diw mii moo ne ci lii. Te loolu li koy wane mooy ay enquête. Enquête yooyu nag moom la ñuy mënee, ni ñu koy mënee mooy rapport boo gis présomption la, c'est un document administratif à caractère juridique boo xam ne présumé, supposé ngay dégg. Mais ñi ñuy topp mooy bu ñu defee enquête ba téye nag, ñu xam ne diw mii moo nekkoon ministre sàngam, kii moo nekkoon DODB, kii moo nekkoon au niveau de la direction de la dette publique, kii moo nekkoon directeur des budgets. Su boobaa ci nga mënee nag xam ne situé date sàngam diw moo fa nekk.
Ñoo fa ne ah.
Mais doo mën a tëb rek ne ah, diw moo fa nekkoon nag, diw moom la ñuy jàpp, excepté ñi nga xam ne occupé woon nañ des fonctions ministérielles ba ñu xam ne ñii ñoo nekkoon les ministres, ñooñu leur nom peuvent être cités. Mais leneen li nga xam ne aussi am na ci. Yaa ngi koy wax sànq, lu jiig njaag Macky Sall mooy njaag, maanaam wax ji doo ko def nii. Xam nga li ñuy bañ a ñun fi ñuy bañ a dugg mooy dawuñu débat politique bi, parce que ni ñuy defee politique la. Ni ñuy defee politique mooy dañoo tegu politique bu tegu ci dëkk. Un président de la République bu fekkee lii rapport bu ñëw nga teg sa conc, nit ñi ñëw tey dépoussiérer, maanaam génn sa conc, dépoussiérer li nga xam ne mooy rapport yi, génne ko. Alhamdulilah ci ñenn ñi. Xam nga lu tax? Bu fekkoon ne 2019 la ñu ñëw, ñi nekk 2019 ba 2012, ku fa nekk ministère des Finances da ngay dugg. Mais mandat la ñu may, mandat mooy mandat 2019 2024. Foofu rek la ñu mën a ébaucher wax ne lii la rapport bu génne, donc ñii ñoo ko waxoon. Mais l'un dans l'autre, on assure les Sénégalais, nous sommes un gouvernement qui rassure, mais assurance dans la vérité. Aujourd'hui, Pape Ousmane, gënoon naa yomb ñu taf yëngal ni gars yi def, mais xam nga su boobaa lu ñuy dal, dañuy tabax ci kaw max. Xam nga max dëgërul, ku tabax ci max yàgg-yàgg day rës. Ñu ñoo jël option ne Sénégalais yi dañuy jàkkaarloog ñoom, def ak ñoom li nga xam ne mooy être courageux, ba pare dox dans la transparence. Bi ñu waxee ba pare, am na ñu bëri, xam nga lu ñu waxoon? Li tax FMI téye seen loxo, c'est parce que lii ngeen wax. Mais FMI tey génn na communiqué remercier le gouvernement, ba pare xamal leen ne rapport bi nga xam ni génn na moom, FMI dina ci taxaw ngir xool ko. Loolu mooy won ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk, un, courageux nañ, deux, ils sont transparents, mais troisièmement, li peuple bu nekk am lañu la bëgg la ñu am mooy lépp lu ñuy dox dañ koy teg ci dëgg, teg ko ci lu leer. Mais tiituñu de, bul jàpp ne affaire bi dafa ñëw nii ñun suñu dënn rëcc de, suñu dënn rëccul. Tiituñu parce que ku jiite du tiit. On rassure les Sénégalais. Xam nga la mooy acte de rassurance yi nga xam moom lañ teg, malgré li affaire bi di màbb lépp, mais ñu ngi fay salaire yi jàppaat am déet. Ñi ngi fay ay salaire, amul kenn ku fi taxaw ne jotuma sama salaire, malgré ni ñu nekk ci dixième sous-sol.
L'État est résilient actuellement. Subvention yi nga xam ne def na ko ci agriculture, def na ko. Dette intérieure bi ñu amoon ci wàllu mbay mi, mi ngi koy fay. Yenn yi nga xam ne aussi am na lu ci mel ni prix des denrées, subvention yu ci bëri ak ay ci wàllu prévention concernant paiement des dettes, mi ngi koy def. Donc li ñu bëgg a wax Sénégalais yi mooy alerte am na, mais du ñun kese ñooy diriger. C'est l'occasion d'appeler les Sénégalais. Sànq ba Alf Ba Abbas dafa wax wax ju am solo, mooy lii dafa war a am benn entente populaire, parce que gouvernement bi nga xam ne ñëw na wax la dëgg, xam fi muy dem, kooku lenn nga mën ci moom mooy taxaw ci ginnaaw, comprendre ko, xam fi mu jëm.
Abbas.
Xam ne nit ku ñëw ne la fi may waxee ak yow nii, damaa waroon tabax R+1, waaye fi may waxee yow nii ñi ngi ci sous bi, dañuy xool naka la ñuy ràmbalee pax mi nga soog a jóg. Yow boo fa nekkee, lenn nga war a def mooy da ngay xam ne effectivement man je dois être maanaam ci ginnaaw wala ci wetu gi nga xam ne mooy gouvernement bi ngir mën koo jàppale. C'est l'occasion de parler ak ñi nga xam ne chaque fois dañuy jéem a mettre la pression sur l'État. Gis nga waxtu bi.
Syndicaliste.
Maa waxtu bi ñu nekk bi ñuy indi Sénégal 2050 bi, dañ ko inscrit sur trois pans. Dañu ne dañuy njëkk a def redressement, impulsion, accélération. Mais li ngay redresser mooy li nga xam ne tey ji fekk nga ko ci suuf, nga xool naka nga koy yéegalee. 5 at yi, c'est un mandat de redressement. Ku la fi wax ne dina la fi génneel ay gratte-ciel yu taxaw, dina la fi indi leneen ak leneen, da lay nax. Te ñun bëgguñoo nax Sénégalais yi. Dañoo bëgg a tenir un langage de vérité, xamal leen ne fii ñu toll dëgg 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 dëgg, ñun gouvernement de takk nañ suñu digg. Naka lañ takkee suñu digg? On est en train de faire la rationalisation des dépenses. Li nga xam ne tey jii mooy portant sur les finances publiques, on a réorienté li nga xam ne tey jii moom mooy approche bi ñu amoon ci bor. Est-ce que xam nga ni presque 84 % maanaam ci bor yi nga xam ne tey jii amoon nañ ko ci Sénégal, dette extérieure la? Gis nga Japon, je donne un exemple, maanaam li nekk seen dette ëpp na 100 % di dem, mais xamal ni 74 % dette intérieure la, en yen lañ ko lebee. Mais ñun dañuy yeb leb ci dollar, leb ci euro, mais actuellement dañ ko réorienté. Loolu moo tax ma ne ci recommandation yi da cee bokk ngir ñu mën a génn ci pax mi, ñu def benn reprofilage de la dette.
De la dette, oui.
Mooy Dette bi da nga koy jël nga sànni ko.
repenser la dette.
Pape Moussa, est-ce que xam nga ni 2025, demal nga lire loi de finances initiale 2025, xam nga Sénégal ñaata lay fay ci bor 2025? Service de la dette, 3855 milliards. Maanaam saa bu ñu xëyee, Sénégal dina fay 10 milliards 664 640 millions. Saa bu ñu xëyee, Sénégal day génn ci gafakaam fay loolu. Donc lenn nga mën a def mooy da ngay reprofiler dette bi, mooy da nga koy def refinancement, mooy da ngay jënd dette sànniwaat ko à long terme ngir di ko fay, di ko séquencier. Loolu rek nga mën a def. Beneen bi nga xam ne aussi mën nga ko def mooy li nga xam ne mooy la rationalisation des dépenses. Ñun bi ñu ñëwee portant sur la rationalisation des dépenses, dafa am lu ñu opté. Lan lañ opté? Dañu ne ñaara am: soit dañuy continuer ci cycle bii ñu nekk, dem ñëw taf yëngal bi, soit ñu dem ci budget à base zéro 2026. Bu ngeen dégloo DPG bi, le premier ministre a lâché l'expression, dafa ne 2026 dañuy am budget à base zéro. Xam nga la mooy budget à base zéro? Contraire am mooy gars yi dama la daan jox Pa Assane 20 000 2025, 2026 damay tàmbali ca 20 000 dem, waaye xooluma loo def ca 20 000 ya. Budget à base zéro mooy dañuy def table rase, te c'est une excellente nouvelle. Table rase mooy daf ñuy permettre 10 dërëm wala dërëm buy jóg dañ koy justifier. Désormais Sénégal dërëm buy jugati dañ koy justifier. Dañuy xam ni lii micro lañ ci jënd, lii lañ leen ci def, lii leen ci def. Ëllëg bu ñuy defaat budget, dañuy xoolee loo nga waxoon, loo ca def ak foo ca toll, ñu déparé ci yow ak ca la nga def. Beneen bi nga xam ne tamit ñëw na mooy dañoo par rapport au financement, dafa am beneen axe bu am solo boo xam ne dañ ko indi, mooy loolu ñu tuddee les patriotes bond. Xam nga la moo ñu gën a sonal ci suñu wàllum finance? Mooy li ma wax sànq ci dette extérieure bi. Mais aujourd'hui boo amanee li nga xam ne moom mooy patriot bond yi, daf lay mën a permettre.
Nga lebee CFA.
Nga yàgg a wax.
Fayee CFA.
Plus. Très bien, mais lim lay gën a mën a permettre Effectivement, li nga wax la mooy day mën a tax yow nga am action ci capitalu état.
Kii am Action.
Tey jii bu ñu war a tabaxee stade, ñu ne stade bi ñu ngi koy tabaxee presque 500 milliards, état dafay ñëw ne: ah, man de am naa 200 milliards. Sénégalais capital yi ubbeeku na ci yéen.